Boobaak léegi Maroc mooy Sénégal, Sénégal mooy Maroc, te lu ni mel football du ko mus a yàq, incha Allahu rabbi. Alors ma bàyyi la nga yeggali ci li nga bëggoon muy ñeel sa daje ak le président Macky Sall. Gis naa nag ñenn ñuy wax ni du tax président Macky Sall di recevoir Abdou Nguer. Yow lay tontu ci loolu?
Non, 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 xam nga ku jëluy jooy moo xam la muy jooy. Penn daje bi naqari wu leen de, parce que Macky Sall seen noon la, man seen noon laa, seen ñaari noon a daje, loolu du problème.
Loolu problème bi.
Mooy dañ naan lan la ko Macky Sall la wax. Parce que xam nga Pastef caay-caay gi ñu fi nekkee woon yëpp.
Man mi sax bëgg naa xam lan la Macky Sall.
Déglu rek, xam nga caay-caay gi ñu fi nekkee woon yëpp, Macky Sall xam na ko. Bu leen fàtte, Macky Sall benn instant rek jëloon nañ téléphone Sonko yi, ñi daan dil ak Sonko yëpp, Macky Sall xam na ko. Léegi dañ naan est-ce que waxu ko ngeer? Foofu lañ toll fi mu ne nii. Est-ce que ñun liñ fi def yëpp Macky Sall waxu ko ngeer? Parce que nag waxtaan nañ 2 heures de temps, man ak moom ak Yàlla kese.
2 heures de temps.
Kese, man ak Yàlla moom Ak Yàlla kese.
kese. Kenn raxu leen.
Kenn raxuñu.
Àndoo woon ak ay nit?
Ànduma ak kenn.
Ani première dame?
Man ànduma ak kenn, mu ngi fa. Man bu may man su may dem, parce que du jëmmi Macky Sall moo ma gënoon a intéressé. Macky Sall moom moo ma bëggal boppam. Wax dëgg Yàlla, man Macky Sall ci moom bëggal boppam. Invité woon ma la 15, la 14 décembre. Sama billet baa ngi fii, billet d'avion bi. Ma waroon ànd ak Thierno dem tourner te joxe sama kàddu ba pare. Ma mujjee perte billet d'avion boobu, dem ànd ak Thierno ba final bi ma doog a dem. Te heure boobu sax du timing bi, parce que heure boobu match yaa ngi am Coupe d'Afrique bi, loo fi mën di def it Coupe d'Afrique bi da koy yóbbu. Léegi nag temps bu baax bi mooy buñ gañee coupe bi ba ñibbi, nga boole coowu coupe beeg coowu Macky Sall ak waa Pastef yi, loolu moo leen tiital.
Mais yow yaa ngi naan Macky Sall moo la bëggal boppam, te man am naa ci samay source ñu ne président Macky Sall bi mu la gisee dafa laajte kii kan la.
Amu ci benn source, loolu du say source. Loolu kay say waxi boppam yaa ko bëgg a wax. Génnal ci yi nga ne kii kan la, di nga ko bindal dédicace bu mel nii, koo xamul di nga ko bindal lii.
Non, dédicace maa ngi ciy ñëw ak lii.
Dama ne ndax koo xamul Yooyu sa source yooyu delloo ko fa nga ko jëlee woon.
Am naa ci lu ma ci wax. Ah, kon
Baadu da ngay bëgg a neexal gars yi ndax aide à la presse yi.
Loolu wéerul.
Génnal ci li taxul nga jot ci de.
Moom su ma leen mën a neexal pour aide à la presse bi dinaa ko def. Dañ sonn, nañ ñu jox aide à la presse.
Xam nga rek. Te bi may nekk ci prison bi, dafa yónnee woon ndaw seeti ma. Xam nga loolu kenn yëgu ko, gars yi bu ñu ko yëgoon du ma génn kaso. Bi mu fa yónnee seeti ma, kooku bi mu ñëwee ne ma président Macky Sall nee na mu ngi lay seet, bokk ak yow naqar bi comme ni ko ñëpp defee, comme ñoom Barth ak Anta Babacar Ngom, tous les leaders politiques. Ku ci nekkit bi ma génnee dem naa seeti la. Wax dëgg Yàlla, dem naa Barth ak ñoom ñëpp, Thierno ak tout. Anta rek laa fi joxante woon rendez-vous pour seeti ko, après ma woowaat ko, jotuma ko, finalement déw ma fa. Mais ñi ci des ñëpp, ku ci nekk dem naa seet si la, waxtaan ak yow. Ki mu yónni woon, bi mu ñëwee dama ne ko boo demee neen président Macky Sall su ma génnee ci kaso bi naa ko seeti.
Ndeysaan.
Après Mansour bi muy génn tam wax naa ko ko. Mansour bi muy génn ñu rombante nii ñu koy libéré. Ma ne ko président Macky Sall su ma génnee naa ko seeti. Bi ma génnee nag ñu jokkoo, ma ne ko dinaa fa ñëw ci décembre bi. Après décembre fekk maa ngi jàppoon ay affaire, waroon na dem Kolda tamit, demaat ñëw, après dem tournée bi ak Thierno. Ma ne ko affaire yi du wees. Léegi nag jour bi muy wàcc noonu aéroport di ñëw, mooy sénégalais yi photo woog moom. Jour boobu lay ñëw Maroc.
Ah, jour boobu ci lay dafa voyagé woon di ñibbi si Maroc.
Jour boobu lay
Parce que am na sax ñu doon wax ne lu tax président, vu que ni mi ngi résider foofee ca Maroc, pourquoi ñëwul sa assisté ci benn match?
Non, boobu newu fa woon. Boobu mi ngi woon Arabie Saoudi. Match yooyu yëpp foofu Arabie Saoudi la ko doon seetaan. Bi fa jógee nag, bi mu ñëwee Maroc, jour bi mu egsee, man non, man veille bi laa ñëw, moom après kii bi la ñëw. Après kii bi la ñëw, veille bi. Man nag bi ñëwee seetaan sama final ba pare, looloo ma yëkkati. Après ci laa jékki-jékki sama téléphone sonné, mu woo ma ne ma man nga ñëw kii Moom moo woo en personne.
Moom moo la woo en personne? Ah, yëg nga te yëg nga succès nag.
Ah, yow ku ne la kii sama doom la kay. Yow sa doom Yow tuuti sa doom doo ko woo.
Président moo la woo en personne? Président moo la woo en personne?
Moo ma woo, mu ne mën nga ñëw. Fekk informé nañ ko
sax ñenn ci ancien ministres yi ñoo la facilité
Non, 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 informé nañ ko ne maa ngi Maroc. Ki ko informé sax, wax dëgg Yàlla, deful politique. Da ko informé ne ko Abdou mi ngi Maroc, mu ne ko jox ma numéro am. Après mu woo ma.
Ndeysaan.
Ma dem fa, ñu toog waxtaan, discuter, comprendre nga. Après avant ma koy gis, dama gis Amadou ba pare, waxtaan ak Amadou lu yàgg. Waaw, waxtaan ak moom lu yàgg. Ñu yendu añandoo.
Amadou, waxtaan nga ak moom si coowal scientifique?
Non, yooyu nañ ko off, waaye dama ne waxtaan nañ lu yaatu. Man Non, dañ koy off.
Ah, ngeen nag lu ma la laaj ngeen loolu nañ ko. Finalement looy baaxee Sénégalais?
Defal naa parce que loolu dossier bu nekk ci yoon la, nañ bàyyi yoon a ngi doxal.
Mais gisante nga ak Amadou, normalement war nga ñu Amadou nu mu gisee tey jii.
Non.
Yenn mbir yi ñu koy yoo xamante ni depuis lors ñu ngi ko ci tudd.
Waaw, ma ne Bàyyi ma sama ligne.
Lan moo nekk réponse am bi ko laajee lu mel?
Waxtaan naa moom Waxtaan naa ak moom waxtaan bu yàgg. Ñu Ñoo ànd jóge Rabat ba Casa.
Dina ñëw wala du ñëw?
Man ma fanaan, ma xëy, ma dem Marrakech parce que moo gën a jege, toog waxtaan ak papaam ba ngoon 18, 19 heures, ma jëlaat terrain bi wàcc si Casa, wax ji jeex. Waaye problème mu Pastef mooy lan la ma Macky Sall wax fi mu ne nii, loolu lañ mënatuñu toog.
Loo fa añee?
Mënatuñ taxaw, mënatuñ yendu, mënatuñ naan.
Loo fa añee?
Damay bañ def publicité, waaye garaawul, KFC laa fa añee.
Ah.
Waaw, maa ngi doon an bi ma maa ngi doon tooñ Anta Babacar sax, def ci vidéo naan ko sa mbokk yaa ngi waa KFC.
Loolu nga lekk bii kër Macky Sall?
Muy ko baax. Ah, man loolu laa bëgg di.
Ah.
Man li ma bëgg laay lekk di.
Dañ la laaj loo bëgg.
Waaw.
Nga ni
Ma man di dem, li ma bëgg laay lekk parce que ah, loolu rek laa fa mën a Non, Marème fekkuma ko, dafa demoon Casa.
Noonu bàyyi sax Marème toggal la ceeb bu baax.
Man bi may jógee Casa, moom ci lay dem Casa. Léegi nag mi ma ñëwee, président laa fekk mu dalal ma bureau, ñu toog waxtaan. Bureau la ma dalal.
Bureau ci biir këram?
Non, bureau am na bureau à part fu dul kër gi.
Ah ok, kon yow demoo woon ci këram?
Non, ci Waaw, bureau bi lañ toog waxtaan foofu yu baree baree bare, waaw, en tout cas daal.
Ci bureau nga dem. Kon moom il est bien installé là-bas moom.
Non, ah.
Président.
Fekkee ko dem installé, man mi sax bi ma fa demee, xanaa man mi petit tailleur bi sax, bi ma demee installé wu naa normal.
Léegi lan mooy laaj yoo xamante ni bi nga jàkkaarloo ak Macky Sall laaj nga ko ko?
Waxuma la ak président. Boo dossier yu bari nag yu lëndëmoon sama bopp, laaj naa ko ko. Wax dëgg Yàlla, indi na ma ci ay leeral moom.
Ah ouais.
Nag faire ma garder ko ndax jamono ngi ñëw dinaa ko soxla.
Dossier yu bari comme yan?
Yu bari jeex du xaaj. Boo xalaat rek. Boo xalaat bu lëndëmoon ci réew mi.
Waxtaan ngeen ci Sonko?
Dégg man ne dossier, man pas de personne, man personne nit ñoruma, man ay fee moo ma ñor ak loo xam ne dafa lëndëm woon sama bopp, ma dajale woon ko ne bu ma ko gisee ma laaj ko ko.
Moom tudd na Sonko ci seen biir waxtaan?
Non, kuy dafa xam ñooñu.
Non si. xam na leen aussi.
Moom ay fee la xam. Moom ay jëf la xam, xamul ay nit. Président Macky Sall, fi ko nit ñi teg ak fi mu nekk du benn.
Je veux dire, mentionné wul benn yoon turu Sonko ci seen waxtaan?
Non, c'est vrai, xoolal waxtaanu ñaari kilifa nag, Penda.
Non, comprendre leen, Dugguma ci fond bi.
Du weer ci penc quand même. Da ca ma ca nga jëm.
Non, attends.
Yow su ma la teelul la téye fa nga jëm.
Non, dugguma ci fond, mais dama bëgg xam
Pourquoi ñuy wax nga naan ma tuddul kii ak Sonko, ban importance am bañ koy tudd suñu waxtaan?
Mais ça intéresse parce que dafa am ñu ne président du toog du wax ba tudd Sonko, ma loolu laa bëgg xam.
Non, xam nga maanaam waxtaan bu laajee leeral da nga tudd nit, bu laajee leeral da ngay tudd nit ak kat seen Penda nangam nangam, mais toog di tuddantu comme Sonko, golo gu dee sax mu ne Macky Sall la, muus mu soj mu ne Macky Sall la, ku waroon a oto bu waroon a dem sax def fausse kii mu ne talibee xat, Macky Sall yaatal.
Dette cachée bi laaj nga ko Li mu waxoon la waxaat.
Macky newul ci yooyu. Non, loolu daa jar a laaj, daa nekk dëgg ba ma koy laaj.
Moo tax ma ne ndax.
Non, loolu jël laaju ma ko ko parce que du dëgg. Dinaa Man dinaa nekk naan ko président Macky Sall ay dette cachée, xam naa lii du dëgg ma koy laaj.
Loo ko laaj?
Temps boobu aw ma ko. Penda.
Mais même boo jàppee ne du dëgg, da nga amul occasion jàkkaarloo ndey mbili gi, mu nga ko laaj.
Déedéet, ndey même ndey mbili gi moo waxoon dëgg la.
Loo xam ma sàmm.
Damay xam ne du dëgg.
Xam boppam.
Eh, même ndey mbili gi su ma wax sa yére bi, boo ne ma woon rouge la, dama naan du dëgg, mais yow yaa ko moom. Boo ne ma woon tout rouge la, dama naan la du dëgg, rouge bi tuuti la ci bés bee dominé. Kon soxlawul ma ko koy laaj. Man damay laaj yu am farata, yu am njariñ.
Nu mu gisee réew mi ci nu mu ko bàyyee woon ak léegi? Naka la gisee réew mi d'une manière générale?
Non, am na lu ko naqari ci réew mi de. Réew mi fi mu ko bàyyi woon ak fi mu nekk tey, xam nga ne xolam neexul quand même ci réew mi. Sama xol neexul ci réew mi, sa xol neexul ci réew mi, ñun ñëpp suñu xol neexul par rapport ak ni mu ko bàyyee woon.
Mais ñi yore réew mi dañu ni moom mi fi nekkoon ak ay jegeñaal ñoo yàq réew.
Ñoom de, ñi fi newoon bu ñu yàqee 10, ñoom Sonko yàq nañ 50. Dañoo fekkoon suñu équipe bi cinquième position, ñun ñu war a jël première. Sonko ak Diomaye Faye yóbbu ñu Ligue 2, Ligue 2 lañ ñu yóbbu. Mais nag Yàlla baax na, affaire yi moom dina soppeeku de.
Digganteem ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, laaj nga ko ci dara?
Non, man laajuma ko seen diggante ak yooyu. Wax dëgg Yàlla, man yi ma doon laaj mooy dil yi fi xewoo nag, problème mu taal dëkk beeg rajaxeeg, xam nga.
Yooyu nga ko laaj?
Dafa wax loo daal.
Mu tontu la ci lan?
Non, li ma tontu moom, je perds garde ma garder ko. Mais en tout cas daal, moom bi ma demee ci moom laa xam ne man ndeke xaw ma woon dara ci réew mi. Loolu moom c'est confirmé. Man ndekete li ma doon toog ci télé yi di wax lépp, ah, ndekete li ma xamoon ci réew mi tollul nii par rapport ak yi xewoon.
Kon daal le président s'est ouvert à toi.
Bu la yéenee moom, li ma leen wax rek, bu la yéenee am cofeel ci yow, wóolu la, xam ne yow doo seen na, dina waxtaan ak yow. Mais xam nga nag Sénégal moo wóoratut.
Mais yow da ngay def ay chronique Yow da ngay def ay chronique si ay plateau télé.
Te nag bu dee kilifa, bu dee kilifa.
Kon lii la président Boo ko mënta wax sur
daa am yu mën a wax ci télé. Non, attention, yow maag yow li ñuy waxante yëpp sax mënuñu wax ci télé. Génnal ci li nga ne. Waxuma la ak Yow bu caméra yi fayee, li ñuy waxante yëpp duñ ko wax ci télé.
Waxante dara bu ma dugal. Waxante wuñu dara, xamul ma la dara.
Génnal ci yi nga ne. Di kilifa doo toog, xam nga man bëgguma def comme Sonko. Soo toogee ne ba ma toogee Bassirou Diomaye Faye, diw moo fekkee woon, kaay seede, man newuma ci yooyu. Man xam nga ci yenn laa ne, dama bëgg a nekk homme d'état, am bàmmeelu biir. Mais teewul nag dinaa yor samay armes yoo xam ne maa koy téyel sama bopp, ba bu ab saay-saay na lee dar sama kaw nag, ma ne ko rajax ca pénc ma. Loolu moom je préfère garder ko.
Président wax na la ndax am na yéene wu ñëwaat ci réew mi, jëlaat réew mi en 2029?
Noonu loolu je préfère ma garder ko ba mu waxal ko boppam. Mais man moom du ma agent de Man bokkuma ci cellule de communication.
Mais yow ci waxtaan bi nga Waaw, d'accord, mais ci waxtaan Waaw, d'accord, mais ci waxtaan bi nga waxtaan ak moom, lan nga ci sous-entendre?
Du ma militant.
Jàpp nga ni kii ma janool nii nit ku la, nit la bu bëgg ñëwaat? Loolu c'est à titre personnel, yow la engagé. Sa gis-gis laa lay laaj fu mu nekk.
Non, sama gis-gis boobu du ma ci sori, parce que mën naa wax ndax sama gis-gis tombeeg réalité bi. Saay saay doxe fa tegi pexeem. Mag moo xam ne daan mu ngi toog lo lancub lancam téye ko, man du ma ko sàqamil, parce que nekku bokkuma ci cellule de communication, du ma militant, bokkuma ci benn branche ci parti bi.
Am na ñu doon wax
Sama Yàlla moo dogal ma sopp ko. Xam nga ni da ngay gis nga bëgg ko. Macky Sall 2011 bi ñuy daje kër Sëñ Abdou Fatah laa ko bëgg sans problème. Ñi mu doon gouverner, ñeen ñenn ni mu doon def ànduma ci, mais nag wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na ma sopp ko. Mënuma si dara.
Am na ñu doon Am na ñu doon wax ni président Macky Sall, bon, du sax ñenn ñi, Adama Fall laa ko dégg mu wax, xam nga Adama Adouche Wave.
Génnal ci li nga ne, bàyyil Adama yow tamit. Benn yow fatt nga Adama de.
Adama Fall nee na président Macky Sall ñëw na fi à maintes reprises, dem demaat. Est-ce que ba nga toogee ak moom laaj nga ko ndax gëj na Sénégal?
Ñëw na fi ay maintes reprises.
Adama Fall la ko waxoon.
Non, yooyu yëpp laaju ma ko wax dëgg Yàlla.
Kon yow lan nga laaj président?
Non, yi ma ko laaj yëpp du lu ñuy wax ci Non, si dañu arrêté loolu moom.
Ngeen arrête toi aussi.
Xam nga man, c'est-à-dire que tey damaa ñëw liggéey si rek, def émission, ñëw ma pour def ay révélation. Dama ñëw ñuy toog di waxtaan nii, di waxtaan actualité réew mi. Gis naa président Macky Sall, toog nañ waxtaan, nit ñaa ngi xataraayu. Gis naa ko comme papa ak doom. Jël na délicace ma, waxal ma ci lu baax, lu rafet. Ma kontaan ci, bég ci, samay mbokk yëpp bég ci, samay am di jàmm yëpp bég ci. Ñi ma xam tamit xam ne ci yoon boobu laa nekk. Loolu moo nekkoon mooy waxtaan bi. Waaye dugg ci au fond, ñaari kilifa yu toog di waxtaan, mu bëgg a ñëw weeral la ko ci penc mi nag ndax bëgg lu la neex bat si. Ah, baa ji bokkoon, génnal ci li nga ne.
Waa léegi, mais xanaa di nga ci may dara internet yi?
Ne internet yi, li ma leen ci may doy na, li may junj ci bari comprendre nañ.
Non, man
L'essentiel daal moom, caay-caay gi fi waa Pastef nekk woon yëpp xam naa ko moom.
Man maa ngi toog yow te comprendre ma.
Falaa mën a yem. Caay-caay gi fi waa Pastef ne woon noonu yëpp moom xam naa ko moom.
Xamoo dara, da ngay nappe nii rek.
Waaw, d'accord. Bisa ngi ñëw, bisa ngi ñëw. Man xam nga lu ma diggee naa ko def. Bisa ngi ñëw. Caay-caay guñ fi nekkee woon moom, Yàlla dogal na moom xam naa ko, wala boog am na lu ma ci yëg. Te nag xam nga lu ma yëg mu siiw. Yow da ngaa yàkkamti rek, waaye man lu ma yëg mu siiw, lu ma yëg ci waa Pastef mu siiw. Ñoom nag nañ toog rek.
D'accord.
Xaar Yàlla, xaar bis bu rafet.
D'accord.
Seen cëppi cëppi ji buñ ci jugul, bilaay xamuñ li leen di yoon.
D'accord. Léegi ñu daaneel waxtu bi, li ci des bëritul. Sa jàngat ci coalition Diomaye Président bi nga xamante ni ñi ngi wax ni coowal billet yi ngir dem Makka fu mu ne dafa commencé di indi ay jafe-jafe, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb bi fësal boobule xibaar. Ci boobule jamono tamit parti Awalé te si njiit ga di docteur Abdourahmane Diouf am na ay démission, rawatina ki nga xamante ni moom moo di ki yoroon kàddoom.
Waaw, parti comme neex nga démissionné moom, fu mu démissionné fu mu jëm, fu mu démissionné jëm, daa bàyyi. Nit ki kay am nga sañ-sañu nekk fii, xëy nekkatoo fa. Affaire billet Màkka yi tamit, ah, comme fekkente ne nag seen alal, alali Joma, coalition Diomaye Président ci lañ jël jëndal membre yi billet, membre yi ay billet, loolu am nañ ci droit. Waaye nag keesu réew mi xalaatuma ne war nañ caa jël xanaa di ci jëndalaate ay billets d'avion, parce que pratique yooyu, pardon, dañ ko fi doon bañ. Comme pratique yooyu dañ ko fi doon bañ, waru, yaakaar naa waruñu ko def. Bu dee nag seen kees fa la bokk, Diomaye Faye moo jël ci salaire am wala Aminata Touré moo jël ci propre xaalisam, ñu jëndalante ci billet war a demalante Màkka. Ah, bu fekkee tamit dañoo may quota, dañ leen a may quota pour ñu dem Màkk, yaakaar naa quota bi Sénégal lañ ko may, ku ne war nañ. En tout cas daal, comme gëstooguma ba xam.
Lu ci munti am daal, nañ toog. Xam naa l'honorable député Guy Marius Sagna moom dinañ ci, moom dina ci wax.
Non, Guy Marius moo war a may nit ñi jàmm. Suñu 5 milliards yi bi ñu ko joxee boo yi doon taal dëkk bi yi ŋaangul, na may nit ñi jàmm. Affaire moom xewi nag, moom nit ñi xam de, nit ñi ñu doog ko xam ne Guy Marius Sagna boppam a ko ñoroon, nit ñaa ngi ko doog a xam.
Xew.
Voilà. Ah, moom kan moo ko faaleeti?
Ñëpp.
Xanaa yow de bu la neexee nga faale ko. Nit ñi ñam seen soxla de di ko wax, wuti nañ ñeneen ñu leen ko waxal ku du Guy Marius Sagna.
Dégg naa sax.
Ndax muuroo na leen ba Nekk député, faaleetu leen.
Dégg naa la, gis naa la.
8 milliards yi Bakel yi.
Gis naa la keroog nga partagé statut naan Guy Marius lu mu waxagum ci terrain yi ñu may lion yi.
wax Waaw, lan la ci wax?
Yow lu tax yow?
Liñ terrain yi di, ah, man damay fàttali ko rek. Benn man sama mbir jafewut de. Benn man maay xale bi nga xam ne mag muy wax sama wet na nga xam li ngay wax, ndax fàtte yombu ma. Te bis boo waxee dara, bu bis bu leneen nuroo ñëwee rek, automatiquement li nga waxoon day ñëwaat sama xel.
Feeñal digital bi nag, man dégg naa sax yaa ngi fay waage dem pour ay chronique.
Dee moom déggoo ko, loolu sa waxi bopp la. Bàyyil doo déggee sa waxi bopp ñëw naan ma dégg naa yaa ngi fay bëgg a dem.
Ah, ñu sa copain Waly.